Asalaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen béggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche notification bi, bu leen fàtte di like vidéo bi, bu leen fàtte tamit di ko partager, waaye tamit di ko commenter, dina ci am solo lool. Comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité sénégalaise. Tey dañuy wax ci Conseil supérieur de la magistrature. Dañ doon dajee tey ci vendredi bi 9 août 2024, présidé par le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ànd ak kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci magistrature bi. Ñu def nag ay changement yu am solo yoo xam ne sénégalais yi dañ ko doon xaar. Te boo gisee sénégalais yi fal le président Bassirou Diomaye Faye ci ndigalu président Ousmane Sonko, mooy injustice bi Macky Sall installé woon Sénégal, mooy la justice coloniale bi nga xam ne Macky Sall installé woon na ko Sénégal, jël ay doomi sénégalais ñoo xam ne ay gor yu set wecc lañ, di leen noot, di leen toroxal, di leen créer ay dossier, di leen fenal, di leen sosal, di leen jiiñ ay terroristes, di leen jiiñ ay rebelle, di leen jiiñ ay forces occultes, ay forces spéciales, di leen jiiñ ay appel à l'insurrection, di leen jiiñ ay trouble à l'ordre public. Façon xeetu ñaawteef, façon sos, façon fen boo xalaat ci lu bon, Macky Sall ak mafia bi mu àndoon, mafia judiciaire bi, cartel judiciaire bi mu àndaloon, ay bandi, saay-saay, voyou, loo xalaat ci ñaawteef teg nañ ko doomi Sénégal yi. Léegi nag tey jeex na takk. Da ngeen fee nekkoon, Macky Sall recruter leen, ngeen di def yëfu bandi, di jël seen ay moroomu sénégalais, di leen toroxal, def leen ay jàmm, jox gendarmerie, police, ñu torturer ba doyal, indil leen takk, ngeen jàpp yóbbu Rëbës ba pare boole ko ak ay chef d'inculpation yoo xam ne dara lalu ko lu dul ay fen, ay kàcc. Waaye ku bon ku bon rek lay àndal. Macky Sall da ngaa bon, moo tax mënoo woon a am ñeneen ñu lay jàppale ci magistrature bi ñu dul les pourritures de la magistrature, ñi gën a yées ci magistrature bi, ñu gën a bon ci magistrature bi la Macky Sall collaboré woon di toroxal suñu ay doom. Jàpp nañ fi ay xale yoo xam ne c'est des mineurs, tëj leen, ñuy jàng école, ñu yàq seen jàng. Jàpp nañ fi ay élèves yoo xamante ni dañoo waroon def examen, yàq seen jàng. Jàpp nañ fi ay étudiants, yàq seen jàng. Ay immigrés yu ñëwoon, ñu jàpp leen ci aéroport bi, ñu yàq seen këyit, waroon a renouveler, renouveler wuñ. Jàpp nañ fi ay jigéen ñu ëmb, ku ci mel ni Coro Maxu Mandela, tëj ko, toroxal ko ci kaso bi. Jàpp nañ fi famille lëmm bu dëkk Gueule Tapée, mooy waajooju bokk Pastef, ñu indi ay cocktail molotov këram, jiiñ ko ne ko yow yaa moom cocktail molotov yi, ba pare di ko wër. Waa ji daw, ñu jàpp seen waa kër, ba jàpp ay liir, ay xale yoo xam ne c'est ay bébé, tëj leen ci kaso bi, jàpp seen, jàpp papa yi waa ji, jàpp yaayam, jàpp ay sëram, jàpp kër ga yëpp lañu ramasse yóbbu dem tëj kaso. Jàpp ay maire yoo xam ne seen population ñoo leen fal, am ci ñoom yaakaar pour ñu liggéeyal leen, ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso bi parce que maire yooyu noonu Pastef lañ bokk. Jàpp nañ fi ay imam, tëj leen ci kaso bi te defuñ dara lu dul dañoo ànd ak Ousmane Sonko. Ay sëriñ daara ku ci mel ni Omar Bamba Diop. Jàpp fi ay journalistes, ñoom Mati Sarr Niang, ñoom Serigne Saliou Gueye, Pape Alé Niang, kulim da ngay juum. Maanaam gor ñëpp jàpp nañ leen. Macky Sall ak bandeem yi ni nekkoon ci magistrature bi, voyous yi nga xam ne ñoom lañ teggi tey ci instance yu mag yi. Jàpp nañ fi ay nit parce que ay sant joolaa lañ amee. Jàpp nañ fi ay nit yu sant ay Koli, Jeeju, Sonko, Jaata, Sambu, parce que sant joolaa lañ amee, ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso bi. Loolu lan moo ko gën a nekk yëfu bandi? Ay nit yuy liggéey, ñu jàpp leen, contrôler leen, ñu yore ay sant joolaa, ñu jàpp leen, dem tëj leen kaso. Dañu doon liggéey, seen yoon nekkul ci manifestation, xamuñu sax Ousmane Sonko. Loolu mënoon na indi guerre Sénégal. Kon ñii danger lañu woon ci Sénégal. Lépp pour lan? Jàppale Macky Sall mu éterniser au pouvoir, ñu continuer yore seen ay poste di noos, jël xaalisu réew mi jox leen, jël suufu réew mi jox leen. Ñu éliminer Ousmane Sonko ne ko doo fi nekkee candidat, Macky Sall toog continuer, ñoom ñuy noos, ñoom minorité bi bàyyi majorité bi nga xam ne Ousmane Sonko lañ bëgg, ñu ne ko doo fi nekkee candidat, di jaay yëfu bandi. Jàpp nañ ay nit yu sol t-shirtu Pastef, ñu takk ay bracelet, ñu sol t-shirt Ousmane Sonko. Ay nit yu ñu doon contrôler, gis seen téléphone, ñu def ci effigie Ousmane Sonko, photo Ousmane Sonko, photo de profil. Ñu jàpp leen ci loolu parce que da ngaa jël sa téléphone ne Ousmane Sonko moo ma neex. Comme ni nga gisee benn sëriñ ne sëriñ bi moo ma neex, wala benn footballeur wala keneen koo xam ne daf laa neex, nga def ko sa photo profil. Jàpp nañ ci ay nit ne Ousmane Sonko lu tax ngeen koy def photo profil, ay bandi ngeen. Jàpp leen dem tëj, créer leen ay chef d'inculpation. Mais loolu c'est gravissime, c'est très grave ñii lu ñu def. Moo tax lii dafa tuuti, dama ko xeeb. Maanaam ñii benn mafia la woon, ay bandi, ay voyous yu Macky Sall ngemb, ñuy mbuboo magistrat, ndeke ay bandi lañ. Te tey ñoom ñëpp boo xoolee seen parcours, ñii ay jabaru jàmbur lañ nangu, ñii dañ leen a dàqoon ci Conseil supérieur de la magistrature bu 2006 parce que dañ leen a jàppoon ci guerre, maanaam dañ leen a corrompre, ñu dàq leen ne ñii waratuñoo am benn ndomba tànk ci magistrature bi. Macky Sall indiwaat leen, dugal leen. Booy xool Macky Sall tey, soo jëlee police bi, gendarmerie, justice, maanaam amul ku baax ku mu doon jël di teg ci kanam. Ñi gën a bon, ñu gën a yées la doon jël, jël l'argent du contribuable sénégalais di leen ko géré pour ñu toroxal ko sénégalais yi. Maanaam Macky Sall jaam la ñu bëggoon a def ba pare gëmloo leen ne leen nguur gi du jeex parce que kenn rek moom moo mën a xañ nguur gi, mooy Ousmane Sonko, te da ngeen may jàppale ñu ànd éliminer ko. Loolu moo tax procureur Abdou Karim Diop génnoon fi def conférence de presse am, sos di wax lu ko neex. Te bi muy def conférence de presse bi tuumaal Ousmane Sonko, xam nga ci lan la sukkandiku woon? Ay vidéo montage yoo xam ne Anita Diop moom lañ ko monteel, jox ko mu publier ko. Xam nga ñoom comme benn cartel la, ay bandi la, ñëpp a ngi woon ci biir. Dañuy jël vidéo Ousmane Sonko, dagg ko, charcuté ko nu mu leen neexee, wax joo xam ne Ousmane Sonko da koy wax mu jaar yoon, ñu daggate ko ba mu neex leen, ñu dugal ko ci réseaux sociaux yi di yàq deru Ousmane Sonko. Vidéo yi nag la Abdou Karim Diop jël en tant que procureur de la République, de oote conférence de presse, ñëpp di ko seetaan, mu teg vidéo yooyu noonu, vision na ko di tuumaal Ousmane Sonko. Lool jàpp ko jour tam xarit Ousmane Sonko nekk ku sell or dem julli ji jumaa ba ñëw, ñu yónnee ko benn gendarme bu jigéen pour mu provoquer ko pour ñu jàpp ko. Ñu ne dañuy toroxal Ousmane Sonko mu sell mu baax moom. Jour ajjuma, jour tam xarit, mu nekk ku sell or di jaamu Yàlla, ñu ne dañ koy toroxal, jàpp ko, yóbbu ko tribunal ci cave bi, dugal ko fa tëj. Procureur bi génn di ngand ngandlu ay appel à l'insurrection, xam nga, ay association de malfaiteurs en collaboration avec des terroristes. Xoolal ma fen yooyu ci gor koo xam ne moo la gën, ah nga koy toroxal parce que jox nañ la ay suuf, jox la xaalis, jox la ay oto, ne la kii dañ koy yàq. Te koo xam ne li ëpp ci Sénégalais yi moom lañ bëgg, ñoom ñu def seen benn association de malfaiteurs. Xam nga ñoom lañ doon jiiñ gars yi, ñoom la, ñoom ñooy association de malfaiteurs bi, parce que ñoom lañ jox nguur, Macky Sall nekk à la tête, ñu constitué wu def benn association de malfaiteurs di xeex ki nga xam ne sénégalais yi moom lañ gën a bëgg. Ñu ne ñoom li sénégalais yi bëgg loolu du fi amee, mais ñoom li ñu bëgg, ñoom minorité bi, loolu mooy am. Mamadou Seck moom kuñ ko indil mu jàpp yóbbu Rebeuss tëj, kuñ ko indil mu tëj, di toroxal nit ñi suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, jàpp ay doomi jàmbur, toroxal, tëj ay soxna Ami Dia, jigéen ju baax, ñu jàpp ko ci ay somme bu minable, ay 30 000 francs, naan ko terroriste ngaak ay da ngay financer pour boy di xeex. Ci commissariat yi ak ci brigade gendarmerie, xam nga nan lañ daan def? Dañ daan uti ay cocktail molotov yoo xam ne ñoom ñoo ko doon defaral seen bopp, ñoom mafia bi, bandi yi Macky Sall jiite woon. Ñu ñëw dajale ay boy yu ñu jàpp de, suñu leen dajalee pare tegal leen cocktail molotov, photo leen ne leen yéen yéen a moom cocktail molotov. Antoine Diome moo doon def loolu, imbécile boobu noonu. Moo tax kooku il faut que mu rendre compte. Moom it amoon na benn cartel bu mu créé woon, moo jabaram Dior Diagne ak doomi Ismaïla Lo bi. Doomi Ismaïla Lo bu ngi ci kaso bi. Dossier boobu war na leer. Dossier boobu il faut que ñu leeral ko ba xam Antoine Diome lan la ci doon defloo doomi Ismaïla Lo bi di Marie Lo, ak jabar ji lan la doon defloo doomi Ismaïla Lo bi di Marie Lo. Loolu il faut que ça soit clair. Comme da ngeen di jaay affaire yi bandi, affaire yi voyou.
Ñu jël nguur gi jox leen ko, ngeen ne di ngeen toroxal Sénégalais yi contre la volonté populaire, di def lu leen neex. Parce que Macky Sall gëmloo leen ne leen ne nguur gi du jeex, damay éliminer Ousmane Sonko, tëj ko kaso, tas parti bi, ñu continuer di gérer réew mi. Moo tax ngeen doon def lu leen neex. Léegi ana seen procureur ba, Abdou Karim Diop, procureur bi leen doon gis ngeen di def ñaawteef, di menacer nit ñi de mort, di saaga nit ñi ndey, di fay ay saagakat yu nekk Europe ñuy saaga Ousmane Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg, di jël ay vidéo di monter, ñu leen di fay xaalis. Déjà doomi Ismaël Lo bi sax am na benn interview bu Babacar Touré Kewoulo def ci gars yi nga xam ne moom la doomi Ismaël Lo bi dóor. Waa ji mu ko doon expliquer ne doomi Ismaël Lo bi waxoon na ko ne ko mooy Marilo, ne ko man maay fay Adamo, te am na ñeneen ñu doon fay Adamo. Farba Ngom da daan oo Adamo. Am na benn vidéo Farba Ngom boo xam ne ci biir Assemblée nationale la nekk di seetaan Adamo di kontaan, Adamo di saaga ndey Ousmane Sonko, muy kontaan di ree. Maanaam li alxuraan di wax ne man na amila saalihan fa li nafsihi wa man asa fa alayha, ku jëf-jëf ju rafet lu rafet ngay am, boo defee ñaawteef sa bopp nga ko def. Seydina Ali radiyallahu anhu, cousin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk quatrième xalifaam, soo ñëwaan mu defal la dara nga koy gërëm, daf naa la noo bu ma gërëm. Soo ne ko ah lu tax du ma la gërëm, mu ne la in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Ku def lu rafet sa bopp rek ngay rafetal, maanaam day delluwaat ci yow, balu tengs la rek, boo ko dóoree ci miir bi day dalaat sa kaw. Soo defee lu ñaaw tamit pareil. Abdou Karim Diop, Maham Diallo, Ibrahima Bakhoum, Mamadou Seck, Siré Ali Ba, Issa Ndiaye, ñooñ dañoo def ay ñaawteef. Ñooñu maanaam man pour man waruñu leen woon a affecté rek bàyyi leen noonu. Ñooñu dañoo waroon a ubbi enquête au niveau de IGAJ, ñu laaj leen seen ñaawteef yi ngeen doon def, doomi jàmbur yi ngeen doon jàpp di tëj, ak Ousmane Sonko mu ngeen doon harcelé juridiquement. Loolu fan ngeen ko teg, fan ngeen ko tegoon? Ndax Macky Sall moo leen ko santoon, ndax dañ leen a fayoon wala déet? Suñu si defee ay enquête ba am lu leen leer, dañ leen a war a radier définitivement ci magistrature bi. Man li dama ko xeeba affectation yi comme ay Tamba, kii lañ yóbbu Tamba, Mamadou Seck, Maham Diallo ak Abdou Karim, ñoom ñetti copains yooyu bu ñu demee mën nañoo toog foofu di naan seen ay ataaya. Waaw, Saba si Faye jëlee nañ ko Ziguinchor yóbbu ko Fatick. Ousmane Racine Thione jëlee nañ ko Dakar yóbbu ko Mbour. Bu eboo ngeen ne dañuy fay wante, nañ fay wante. Waaw, gis nga ku def lu bon, xam nga wax naa ko sànq, Yàlla moo ko njëkk a wax, nee na ku def lu bon lu bon ngay am, ku def lu baax am lu baax. Loolu rek la. Bu eboo sax ñun dañoo fay wante, lii c'est la volonté populaire, sénégalais yi ñoo ko bëgg. Gis nga ñu sanctionné yóbbu leen Tamba ak ñeneen ñi yóbbu ci yenn ministères yi, maanaam ñooñu loolu lañuy liggéey moo tax. Xoolal Maham Diallo, Maham Diallo a été recruté uniquement contre Ousmane Sonko. Yow jël benn dossier boo xamante ni dossier fen la, mooy seen arme sexuelle ba Adji Sarr. Dossier boobu leer nañ li ko dalee ci Ndeye Khady Ndiaye témoin yi wa shahida shahidun min ahliha, mook Ibrahima Coulibaly jëkkëram, ñu leeral nañ ne kii fenkat la, ak mama ba mi nga xam ne seen arme sexuelle ba sax moo ko indi ci salon ba muy maase, moo ko utal liggéey parce que seen ñaari yaay ay xarit lañ. Kooku désavoué arme sexuelle bi ne fenkat la, waxu dëgg, li muy wax yëpp ay fen la, wax ko gendarmerie ci kanamu capitaine Touré. Capitaine Touré wax ne kii waxul dëgg, dafay fen. Ginnaaw bu mu defee enquête am ba pare, bandi bu mag ba siiru bi di niroog muusu siiru Bassirou Gueye voyu boobu nga xam ne kooku après war nañ jublu ci ay mbiram, nga xam ne xale yu njëkk a dee moom moo tax xale yooyu dee, parce que moom bokk na ci lu tax dëkk bi tàkk ba 8 personnes yu njëkk a dee dee, moom Bassirou Gueye. Bassirou Gueye jël PV wu gendarmerie ba changé ko parce que daf ko santoon capitaine Touré, capitaine Touré bañ, ñu koy topp ba kaaray mu daw dem Touba def déclaration, loolu moo ko muccal. Waaye lu ñu def Didier Badji ak Fulbert Sambou noonu lañ ko naroon def, dañ ko naroon na rey mu rëcc. Comme déclaration bi mu def loolu moo tax mu sauvé. Léegi Alfousseynou Gueye moom it mooy gynécologue bi, Gabi Sow xaritam la, jàpp ne war na ko mën a def loo sale boulot, kooku bañ ne leen kii kenn violé wu ko, dafay fen. Élément yi ñu war a am yëpp juge bi am ko, Maham Diallo jël affaire bi ne day toroxal Ousmane Sonko. Macky Sall na ko yóbbu ko chambre criminelle. Mu yóbbu ko chambre criminelle pour ñu ne Ousmane Sonko criminel la. Xoolal ma yëfu bandi yooyu. Man des fois damay am envie sax pour saaga, na ma Yàlla baal, parce que maanaam ñii dañoo def ñaawteef, ñii dañ ñoo toroxal ñun. Yàlla dafa wax ci Alxuraan mu ne: yaa ayyuhallazina amanu kunu qawaamina bil xisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabina. Mu ne sooy àtte danga ciy seddewoo Yàlla, nga àtte jaarale ko ci yoon. Même su fekkee ne sa ñaari waajur yi yat bi dafa war a dal seen kaw, na dal seen kaw. Même su fekkee ne sa jege ñaale la, sa frère, sa cousin, sa sœur, sa nijaay, ku manti doon, wala yow sa bopp sax, jaaraleel mbir mi ci yoon. Bu leen yat bi waree dal, na leen dal. Moo tax Yàlla mu ne: yaa ayyuha allazina amanu kunu xawaamina bil xisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabin. Loolu dafa leer. Waaye ñii ñu former leen, fayal leen seen jàng école primaire ba université, ñu def concours de la magistrature, dem ENA, Sénégal di leen fayal, fay professeurs yi leen di jàngal, ñu pare ñu embauché leen, def leen ay fonctionnaires de l'État, ñu ne ñoom ñooy àtte Sénégal, continue di leen fay, jox leen ay indemnité, jox leen ay privilèges ak ay avantages. Ñu dem lëkkaloo ak benn saay-saay bu ñuy wax Macky Sall contre la volonté populaire, di noot Sénégalais yi, di leen toroxal, di leen tëj. Pour lan? Pour faire plaisir à Macky Sall. Tëj ay doomi sénégalais ba ñu yoom génn yoom. Am na ñoo xam ne dañoo génn nekkatuñ góor, ñiy génn feebar, ñiy génn génnaale ay laago yoo xam ne du wér ba mukk, di yëngal dëkk bi ci ay dossier Mame Mbaye Niang. Procureur Amadou Diouf dugg ci naan day toppee Ousmane Sonko ay recel de documents administratifs, ay injures publiques, ay faux usage de faux, lépp ay fen. Dëkk bi tàkk, nit ñi di dee. Moo tax affectation yii dama kaa xeeb. Lii du sanction man pour man. Man dama jàpp ne ñii dañ leen a waroon a tëj ci kaso yi. Gannaaw bu ñu defee enquête ba pare ba wóor ne ñii yëfu bandi lañ doon def, dañ leen a waroon a tëj ci kaso yi, parce que ñii c'est des voyous, ay bandi lañ, en collaboration ak Macky Sall, en collaboration ak Ismaïla Madior Fall, Antoine Diome. Seen ñaawteef yi ñu def, ça ne doit pas rester impuni. Lii dama ko xeeb. Bés bii nag yàkkamti woon naa ko, bés bu ñu leen di jëlee ci seen place ñu leen Macky Sall tegoon, yàkkamti woon naa ko. Waaye man bëgguma mu yem fii. Li ma bëgg mooy ñii, ils ne méritent plus d'être dans la magistrature, parce que ñii ay bandi lañ, ay voyous lañ, dañ leen a ger, ñuy toroxal ay gor Sénégal. Président Bassirou Diomaye Faye poste la bind wax xalaatam, la clochardisation de la justice sénégalaise. Te ci jamono jooju loolu moo amoon, loolu mooy dëgg. Ñu jàpp ko, tëj ko, ubbil ko instruction, toog lu yàgg, jàpp Ousmane Sonko. Bi ñu jàppee Ousmane Sonko ba pare, les mêmes chefs d'inculpation ñu wekk ko Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne mooy président actuel. Même sàcc téléphone bi nee na boole nañ ko ci chef d'inculpation, te moom boobu mu ngi ci kaso bi. Sàcc téléphone bu ñu jiiñ Ousmane Sonko naan dañ koy jéem a rabaisser pour toroxal ko, nga xam ne loolu ay kàcc la, ay fen. Sàcc buy am, ñoom ñooy sàcc yi, ñooy bandi yi, ñoom ñooy voyous yi, ñoom ñooy malfaiteurs yi. Ils ont commis trop de mal. Xoolal Fadilou Keita ni ñu ko jàppee woon bi ñu rayee Didier Badji ak Fulbert Sambou. Comme moom jege woon na Didier Badji, Didier Badji daf doon garder yaayam pendant 12 ans. Mu ne: j'espère qu'ils n'ont pas tué mon frère. Ñu jàpp ko ci, tëj ko ci plus d'un an, ubbil ko instruction ak yeneen moromam yoo xam ne dañ leen a jàpp. Jàpp bi bu doon dëgg la sax, flagrant délit la waroon nekk. Déjà du dëgg, ay fen la. Attewuñu leen flagrant délit, ñu ubbil leen instruction pour toroxal leen, parce que dañoo contre Macky Sall, parce que Ousmane Sonko la ñu faral. Mais loolu c'est du banditisme judiciaire. Loolu ku ko def affecté la Tamba dafa yomb. Nañ ubbi enquête, xool banditisme bu ñu doon def ci biir justice bi, jaarale ko au niveau de ligage. Ñu enquête xam ne ñii li ñu doon àtte teguñ ko ci code de procédure pénale, teguñ ko ci code pénal. Ñu sanctionné leen, tëj leen kaso comme ni ñu doon tëjee doomi jàmbur yi kaso. Man loolu laa wax. Man waruñoo yem rek ci affecté leen ay Tamba.
Wala affecté leen ci ay ministère, mais dañ leen a war a ubbil enquête, enquête leen ba xam ne ñii ay bandi lañ, ay voyous lañ, ñu tëj leen ci kaso yi ba pare dàq leen ci magistrature bi, raje leen définitivement. Man loolu laa gëm, loolu laa gëm. Ah, Sénégalais yi, fekk rëqoo leen ndigg ñii duñ kontaan. Ñii il faut ñu rëq seen ndigg. Doomi jàmbur yi ñu doon jàpp di toroxal ci kaso yi, di leen tëj, di leen entassé ci kaso yi, rawatina ak Mamadou Seck, kooku waroon na ñam kaso, waroon na ñam kaso parce que dafa toroxal ay sénégalais, mook procureur bi nga ko doon sant. Léegi nag ñeneen ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci sûreté urbaine, ka fa nekk nii di commissaire Sangaré, nga xam ne yëfu bandi la def ak yëfu voyou ci pharmacie bu nekk ci Padois, doon jaay waa ji doole parce que da doon jënd garab amul ordonnance, ne ko di nga ma jaay garab bi par force, di ko jaay doole. Sur cette base yëfu banditisme yu mu def, si la ko Macky Sall defee directeur de la sûreté urbaine, mu géré ko. Kooku lu mu toroxal ci ay nit, lu mu torturer ci ay nit, kooku war nañ ko fa jëlee ni mu gën a gaawee. Moom it ñu ngi koy xaar. Ba pare deewu François Mancabou bi, nañ ci ubbi enquête mu leeral ko ci yenn condition la François Mancabou deewee. Képp ku àndoon ak Macky Sall di def ñaaw téef, nañ la topp. Sénégal yi loolu moo tax ñu fal leen. Bu dee fayu wante la, nañ fayu wante. Ku ko interpréter fayu wante muy dëgg, te loolu moo war a am. Ku def lu bon, lu bon nga war a am. Ku def lu baax am lu baax. Ñu doon def lu baax ci magistrature bi, nañ leen promouvoir, ñoom Téliko, ñoom juge Thione, ñoom Sabassi, nañ leen yëkkati ba ci kaw, ay juge Keïta ak ñeneen ak ñeneen ñu doon bañ. Même dans l'administration ñu fa nekkoon di bañ, nañ leen promouvoir. Ñu nekkoon ci police bi, ñu nekkoon gendarmerie, ñëpp nañ leen promouvoir, defal leen promotion, encourager mbaax. Parce que Macky Sall mbon ak médiocrité la doon encourager bi mu nekkee Sénégal. Li Yàlla di wax ci alxuraan ne innal muluka iza daqalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla, loolu la doon def. Dafa dugg ci dëkk, moom nguur gu bon gi, Macky Sall nguuram gu bon gi, dafa dugg ci dëkk bi, yàq dëkk bi. Ñi gën a tedd, Macky Sall nappaaje leen, toroxal leen, xaw yi seen sutura. Ñi gën a bon ci dëkk ba, Macky Sall yëkkati leen ba ca kaw, créer ñu ay faux type, ay vauriens, ay énergumènes nekk ci kaw di saaga nit ñi, di menacer nit ñi de mort. Ku wax ñu xas la, lu leen neex def. Seen cartel judiciaire bi di leen protéger, seen mafia judiciaire bi di leen protéger, di jàpp gor ñi nga xamante ni ay poste la ñuy def ci Facebook bi, ñoom Fadilou Keïta, di leen tëj, di jël ay ñoom El Malick Ndiaye di leen takkal ay bracelet, mel ni ñu yore ay jaam te ñooñu defuñ dara. Te moment boobu am na ñoo xam détournement de deniers publics lañ def, am ñu violé comme Sitor Ndour, mu leer naññ, am certificat médical, mu génnee ko ci kaso bi. Yérim Seck violé, ñu waroon ko tëj ci kaso gi pendant 10 ans, doomam pareil, ñu bàyyi ko mu nekk ci télé yi di saaga nit ñi, di xas nit ñi, di leen attaquer, di promouvoir nit ñu bon ñi, jël ñu baax ñi na danga leen di toroxal. Seen bés bii nii xamoon naa ne dina ñëw, waaye dama ko xeeb, dama ko xeeb. Bu ñu yem fii, plainte yu Ousmane Sonko dugaloon IGAJ, nañ ko continuer. Plainte yooyu noonu nañ ko continuer, ñu topp ko, diligenté ko, parce que banditisme judiciaire bu amoon sous Macky Sall, loolu waratu la am, waratu la am ci Sénégal. Ça doit être révolu, ça doit être une leçon pour képp koo xam ne magistrat nga xam ne ëllëg sa xel dootul xalaat benn bandi, benn voyou bu mel ni Macky Sall ñëw di la defloo sale boulot contre les Sénégalais, di la tëjloo gor ñi, di la toroxaloo gor ñi, nga leen di toroxal, di xaaw yi seen sutura, di ñëw ay kër gor di set wecc, di escalader seen ay miir, di toj seen ay baie vitrée, di leen jàpp seen kanamu njaboot te defuñ dara, di recruter ay nervi ñuy rey nit ñi, nga leen di protéger, jël ay nervi dugal biir gendarmerie, biir police, ñuy rey ay nit, suñ doom yi dee. Loolu tamit il faut que ñu leeral ko. Ñu ngi xaar justice nag, il faut que justice soit faite. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.